Asalaamaaleykum mbokku internet yi, maa ngi leen di nuyu di dikk ak yéen ci xibaar yi. Ñu dooree xibaaru tey rek ak ñetti jigéen yi Auchan yóbbu woon ci yoon, mu amoon ci ñoom kenn koo xam ni dafa tolloon ab diggante. Ñoom nag ñoo ngi wuyoo ci turu Codou Sali Gueye, Mbaye Ndiaye ak kii di Marie Claude. Ginnaaw jàmmaarloo yi amoon fii ci réew mi fan yi ñu weesu, li nga xamante ni bi moo di Auchan nag dafa tegoon ñooñu loxo, ndax ndaw yooyu fa lañ doon liggéeyee te dañ leen doon jiiñ lu jëm ci càccum koofor ak li nga xam ni moo di ay perruque foofee ca Auchan bu Sacré-Cœur ak Mermoz. Ci noonu nag lañu leen yóbbu foofee nga xam ni moo di ca tribunal ba ñu àtte leen, waaye tribunal nag da leen a teg ay daan yu toll ci 2 weeru kaso ak 20,000 ci ku nekk. Kii di Issa Sall nag mi nekkoon candidat élection présidentielle 2019 te doon teewal lii di parti bu PUR. Journal La Tribune moo xëy di ñu xamal ne ndekete kii di président Macky Sall da ko takkaloon ndombal tànk di ministre conseiller ci ab diir lu kenn yëgul. Waaye Issa Sall nag mujjee na ñàkk lii di ndombal tànkam député bi nga xam ne moom la ko parti bu PUR doon toppee. Lii di TER nag, di train express régional bu bokk ci projet yu gën a mag ci projet kii di président Macky Sall ginnaaw bi mu toggee ci boppu nguur gi ba tey. Dañuy xamal ne nag liggéey bi dina noppi ci atum 2021 bi, bu ñu sukkandikoo ci Abdou Ndéké Sall mi gàlloo liggéey. Moom ministre des infrastructures et des transports terrestres di xamle nag train bi dina commencé ay tukkeem balaa le 31 décembre 2021. Déthié Fall mi nekkoon parti bu réew mi te mu dëdd ko fan yi ñu weesu nag, dañuy xamal ne mujjeewul ñàkk lii di ndombal tànkam, ndaxte ginnaaw bi mu dëddoo parti bi, li nit ñi doon xamle ni dina ñàkk lii di ndombal tànk député am, ndax moom moo bedd lii di parti bi. Waaye waa parti bu réew mi nag te Idrissa Seck jiite ko dañoo xamle ni ñoom toppewuñu ko dara. Fi mu toll nii tal nañu leneen lu dul topp ay nit yu bedd seen parti. Li ñu tal kay mooy nu ñuy def ba dalal ñi nga xam ni ñoo daw wëy ñëw ci ñoom. Ñu wax ci Jibi Gueye Ndiaye mi nekk chargé de protocole bu président Ousmane Sonko. Moom nag dañu ko indil ab convocation bu tukkee ca division des investigations criminelles. Dik nag li ñu xamle mooy dañu ko bëgg a déglu mu indi ay leeral ci jàmmarloo yi nga xam ni moo tombé woon ak le 8 février bi ñu weesu te mu amoon fee di buntu kër Ousmane Sonko. Waaye bu ñu sukkandikoo ci ndawal Pastef li, moom Jibi Gueye sax xamul li nga xamante ne bi moom la ko waa DIC di toppee, waaye ñun tamit dina leen ko toppal ngir indil leen ci ay leeral. Ñii di ñenn ci ay journaliste nag, li ñu bëgg mooy kii nga xam ni moo di entraîneur bi di Aliou Cissé bàyyi li nga xam ni mooy équipe nationale. Ginnaaw démb match bi Sénégal doon amal te ñu fekk seen woon leen mu mujjee ci 1-1, ñi ngi ñaawlu bu baax lu waral li ni mel, ndaxte ñii di gaynde yi doon jàmmaar lool nag amuñu woon lenn lu war a firndeel ni lii di 1-1 dafa waroon a am, ndax gaynde yi ñoo dominé woon match bi. Ba tax na mbooloo mu bëri ñoo ngi takku taxaw ne Aliou Cissé nañu abal. Waaye kii di Aliou Cissé nag mi ngi xamle ne am na lu ko metti bu baax ci match nul bi ginnaaw bi ñu leen fekkisee. Mi ngi xamle bu baax ne lii di Sénégal moo waroon a gagné match bi, ndax daanaka match bi yépp ñoom ñoo dominé woon. Aliou Cissé di xamle ba tey ne dina yokk lépp lu mu mën ci liggéeyam ngir gën a jëmale gaynde yi ci kanam, ndax bu dee li nga xamante ne bi moo di CAN bi amu ci lu muy tiit, ndax gaynde yi pare nañ bu baax ngir jàmmarloo ak ñii di yeneen équipe yi. Ousmane Tounkara nag jàmmarloo na ak lii di justice américaine ginnaaw bi ñu ko doon toppee li doon jëm ci wàllum terrorisme. Dogal bi nag jël nañ ko, li ñu dogal nag mooy delloosi ko fii ci réew mi, waaye ñii di ay avocat yi koy layal nag may nañ leen ba fii ci 27 ci weeru avril ngir ñu wane luy waral ni kii di Ousmane Tounkara du ab terroriste. 11 nag ci weeru mai bi di ñëw la ñu war a jël li di ndogal bi mujj ngir mën a xam fan la wànneen di mujje ak ay gëtam. Ousmane Tounkara nag xamal nañu ni tey jii la jàkkaarloo woon ak yoon di indi ay leeral ci li nga xamante ni bi moom lañ ko doon toppee foofee ca États-Unis. Du bii mooy njëkk bi muy jàkkaarloo ak justice américaine, ndax kii di Ousmane Tounkara doon nañ ko toppee lii di càccum woto ci atum 2015 foofee ca Amérique. Dañuy jeexalee rek ak wér-gu-yaram comme nañu koy defee bés bu nekk, ñëw ci tolluwaayu mbas mi. Nag li mu test yi mu ngi toll ci 1067, waaye am nañ 87 test positif. Li nga xam ni moom mooy cas contact suivi, maanaam ñi jàmmarloo woon ak ñi nga xam ne amee woon nañ jàngoroy coronavirus bi, mu ngi toll ci 45. 42 la ñu am ci transmission communautaire, maanaam ñi nga xam ne dañoo amee jàngoro ji te kenn xamul fan lañ ko jëlee. Ci bisu tey bi nag am nañ 97 ñu xam ni wér nañu ba war a génn ca loxol docteur. Fi ñuy waxee ak yéen di nag 30 ñu ngi ci Sowétas. Am nañu ñaar ñoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan ci mbas mi. Ministre bi gàlloo wàllu wér-gu-yaram di sàkku ci askan wi ñu gën a topp digle yi te maytu tere yi. Li la ñu amoon yéene dégte leen ko ci ay xibaar, di leen wax ngeen continuer di ànd ak ñun, ñu leen indi.
Ay xibaar di leen jox dig daje ba beneen yoon.